Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala ashraf al anbiyaai wa imaami almursalin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla sunu boroom, julli ci sayduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci àjjuma ji di 30 fan ci weeru màggal ci atum 1448. Di leen ndokkeelaat bu baax ci xew-xew yu màgg yi nu génn, waaye itam di leen ndokkeelaat bu baax a baax ci bis bu màgg bi nga xam ne moo dëgmal, ndax suba la benn fan ci weeru gàmm. Xam ngeen ne sunu borom dafa lëkkale mbirum sëriñ bi ak mbirum ku tedd kam doon liggéeyal. Ba foo tudde sëriñ bi, tudde ko tur bi ko gënal ci ay turam, faaw nga tudd jëmmu jëm doon liggéeyal. Kon Yàlla moo lëkkale seeni mbir. Moo tax ñi ngi nii di tàggu safar, tey mooy bis bi mujj ci weer wi, waaye ñi ngi nii itam di teeru gàmmu, ndax suba mooy bis bi ci jëkk. Safar mooy weeru sant Yàlla, moom lañ doon santale sëriñ bi sunu boroom. Waaye gàmmu nag mooy weeru ki nga xam ne liggéeyal ko ci la ku tedd, ci la ku baax ki am mboolem lu mu am. Chakartuhu id xassani bi xidmatil maaxisani. Kon liggéeyal ko ci la amee li mu am ba tax muy sant Yàlla. Gàmmu nag da doon loo xam ne sëriñ bi da koo fonk, ndax sopp gu mu sopp rasulullahi alayhi salaatu wasalaam, ak xir gu mu xir ci moom ci biir ak ci bitti, moo tax lépp lu ñuy tudd di tudd ku tedd ka da koy fonk. Moo tax weer wi su mosaa dëgmal da koy waajal, di ko teeru, di ko séentu ci lépp lu ñuy waajale koo fonk, ci lépp lu ñuy teeroo ku tedd. Mag ñi ñi ngi nettali ne gàmmu su mosaa jub si, lépp lu ko nit wax ci yitte danaa ko insha Allah ba gàmmu ka, bu soobee Yàlla ba gàmmu ka. Maanaam kon gàmmu su jubee moom rek lay tal, loo ko mën a wax it danaan insha Allah ba ñu àgg ca gàmmu ka. Te su gàmmu ñëwee nag mu da ca def lu baree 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 bare. Am na benn waykat bu def bayit yu yéeme yéeme, dafa wax ne Abu Lahab dey ku ne xam na ne dundam gépp da ko doon xeex lislaam, ba ni mu faatoo day xeex lislaam. Waaye xam nañu ne altine ju jot mbugal mañ koy mbugal su altine dañ koy woyofal. Altine ju jot mbugal mañ koy mbugal dañ koy woyofal. Lu ko waral mooy ba ko tedd ka ganee àdduna alayhi salaatu wasalaam, ba mu duggee ab noppam da caa bég a bég a bég ba mbaa Yàlla jaamam. Suway bëtu mooy jaam ba nga xam ne moom la mbaa Yàlla. Bég gëm ca bég nag ca bis boobee ba tax mu mbaa Yàlla ab jaamam, moo waral ma nga ca mbugal mu tar, waaye altine ju jot dañu koy woyofal ndax mbég ma mu bégoon ca bis boobee. Mu ne nag gannaaw ki nga xam ne dundam gépp da ko doon xeex lislaam, mbég mi mu bég ci benn bis tax ñu koy woyofalal mbugalam, kon nag naka mu jëmm ji nga xam ne dundam gépp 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 da ko bëgg rasulullahi alayhi salaatu wasalaam, dundam gépp day bég ci bind gi Yàlla bind yonent bi ak yónni gi mu ko yónni. Mu ne ida kaana haza kafiran jaa annahu, ida kaana haza kafiran jaa zammuhu wa tabbat yadaahu fi ljahimi muxallada, Ata annahu fi yawmi lisnaini innama yuxafafu anhu li sururi bi ahmada fa ma dannu bil abdi alladi tuula umrihi bi ahmada masrurun wa maata muwahida. Kon ki nga xam ne day ab jullit, gëm Yàlla, gëm yonent bi, di bëgg ci yonent bi dundam gépp biir ak bitti, kon moom ana lu ko Yàlla di faye? Gannaaw kee la faye altine joojee mu mbaa Yàlla ab jaamam mu faye ko di ko woyofalal mbugalam, kon ku mel ni ci yonent bi ana lu ko Yàlla di faye? Moo tax sëriñ bi fonkoon gàmm, gan ñi ñëw ci moom ci gàmm, teraanga bu nekk mu koy def ci ñoom, di lele, di joxe ay ñam, di joxe ay naan. Wax nañu sax ne buñ daan joxe ay naan day xel ci loxoom bu tedd ba, buñ daan joxe ay ñam day taaj ndab ci loxoom bu tedd ba, ndax rek fonk gi mu fonk borom bis bi. Te da ko teel a def, ndax moo bindal boppam ne ahyaytu mawlida nabi min asasi. Loola mooy atum 1301, booba la tàmbalee gàmmu ginnaaw génnuk àdduna waajuram Sëriñ Mor Anta Sali. Kon nag bis bi dëgmal na, muy bis bu mu fonkoon. Kon képp koo xam ne mbégam mooy sa mbég, danga war a fonk lam fonkoon. Kon fonkoon na gàmmu, waaye nag musta nangu ñu boole ca dara lu ca bokkut, ci ay jëf, ci ay wax. Dara luy munkar musta nangu mu bokk ci, dara luy safaan wala bidaa musta nangu mu bokk ci. Bisa boppam bii sax muy màggal gi musta bëgg ñu boole ci lu ca bokkut. Kon nag bisub sangam ba alayhi salaatu wasalaam mëtta wax. Moo tax mu ne taadimuhu bis sunnati, booy màggal bis bi teg ko ci yoon niñ ko santaane, dalay te sellal ko, def ko ngir Yàlla, dalay jural njariñul tey ak ëllëg. Njariñul ëllëg mooy yaquduna lil jannati, loolu tey li mooy bis diyaadul minnati. Kon kuy gàmm te di ko def nañu ko santaane, dalay jariñ tey ak ëllëg. Taadimuhu bis sunnati yaquduna lil jannati bi isdiyaadul minnati li muxlisin muazimi. Bis bi nag su ñëwee, bokk na ci li ñuy war a gàmmoo mooy di fàttaliku démbi lislaam. Lislaam laata muy agsi fii, moom mi Yàlla wàcce woon ci moom risaala bi ak ña àndoon ak moom, joxe na ci seen alal, joxe ci seen bakkan, joxe ci seen lépp ba tax lislaam agsi fii. Loolu nag lu mat di waxtaane la, ñu koy fàttaliku ba ñu xam ne pas-pas du waxee kese, waaye wax la ak jëf ak ñaq ak ñuqi. Moo tax ñu war di waxtaane siiraam, di war di waxtaane siirab saxaaba ya ak seeni doxin ak seeni jaarin.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
Kon gàmm su ñëwee dañu war di waxtaane ay jaar-jaaram ak i jikkoom ak jëf yu tedd yi mu doon jëf ak ay waxam ak jaar-jaari saxaaba ya ak jaar-jaari mag ñu baax ñi. Ndax mooy ki nga xam ne moo gën a mat ñëpp ci bind, waaye moo gën a mat ñëpp ci jikko. Soo ko munta roy tam ca bind ba, nga di ko roy ca jikko ja. Xam ngeen ne Sëriñ Saalixu mus na ko wax radiyallahu anhu, wax ne am na ñoo xam ne bu kilifa santaane dañuy wax ne sëñ bi li mu wax moom rek moo ko man, tële giñ ko tële moo tax ñu topp ko. Mu ne loolu pexem seytaane rek la. Nit ku baax soo toppee ci gannaawam da nga koy roy, soo munta mel ni moom it da ngay raw say moroom. Waaye yonent bi itam alayhi salaatu wasalaam, képp ko koy roy doo yées ci say moroom, waaye da ngay gën ci say moroom. Ndax lépp luñ ne da ko daan wax nga di ko roy, da ko daan jëf nga di ko roy, da doon jikkoom nga di ko roy, bu yàggee da nga raw say moroom. Wa huwa najibu alladi fi wasfi xilqatihi wa xalqihi qiila tasjaaun wa ashaaru ahlul fasaxati turran bil bisana madaxu wa laysa yudraku bil akwaabi tayyaaru. Moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, képp ku koy roy doo wax la ci ginnaaw dëgg, ndax dëgg rek moom la daan wax. Boo ko dee roy doo wor, boo ko dee roy doo nay. Yii soo demee ba di ko bëgg a def rek te xam ne moom nga bëgg a roy, da nga ko teg ci suuf. Boo ko dee roy doo rënk alal, da nga ciy dimbandikoo waaye da nga ciy dimbalee. Soo ko dee roy doo ñàkk sago, da ngay amuk dal. Soo ko dee roy doo jëw mukk ci àdduna. Soo ko dee roy doo mer ngir sa bopp. Da nga roy nag, da nga mer nag ngir lislaam, da nga mer ngir buñ bëggee xotti war may lislaam na nga mer, waaye bul mer ngir sa bopp. Soo ko dee roy doo tooñ, doo fayu. Soo ko dee roy doo lekk lu lekkuwul. Soo ko dee roy doo yëkkati sa bopp ba noppi di suufeel ñi nga xam ne ñooy sa moroomi jaame Yàlla yi. Soo ko dee roy doo dóor kenn, mësu dóor gone, mësu dóor mag, doo dóor kenn, mësu dóor góor, mësu dóor jigéen, mësu dóor gor, mësu dóor jaam. Soo ko dee roy da ngay wàcc sa bopp, woyof lool. Waaye soo ko dee roy doo bëgg àdduna, da ngay xam ne àdduna jumtukaay la rek bu ñuy dimbandikoo. Xastu min dunyaahu zaadi lil jinaan.
Boo ko dee roy itam da ngay maandu, doo farfarloo, doo jeng. Soo ko dee roy da ngay yërëm jaame Yàlla yi, yërëm ñëpp. Moom dafa yërëmoon nit ñi, yërëm rab yi, mësta nangu sax ku nu tumurankeel aw rab. Am na ku tudd Abu Mas'ud, bokk ci saxaaba yi, nee na dama mos di dóor sama as ngóor, sama as ngóoru ma di ko dóor, waaye nee na ma jékki-jékki dégg kàddu gu mel ni gaynde ci sama ginnaaw. Mu naa ma: yow Aba Mas'ud, xamal ne ngóor si loo ko mënal rek sun borom mënal na la lu ko raw, lu ko raw. Loo man ci moom rek cib safaan sun borom mën na ko ci yow. Nee na ci laa jógee dootuma dóore, damaa damm sama yar. Kon ku ko nuru da ngay bari yërmande, ku ko nuru man ngay kaf waaye dëgg rek ngay wax. Ku koy roy da ngay fexe ba alquran doon sa jikko. Bi mu ñëwee moo indaale diine lislaam, wan nit ñi nu ñuy jaamoo Yàlla, wax leen li nga xam ne moo leen indi ci àdduna ak nu ñu war a nekk ci àdduna. Atayta wan naasa fawda laa tamurru bihim illa ala sanamin qad haama fi sanami. Moo leen wax nag nu ñuy nekkee ci àdduna. Moo jàngal buur yi ni ñuy àttee, moo ko jàngale. Ñiy xare moo leen jàngal ni ñuy xaree. Bu ñuy xaree danaan bu leen rey màggat, bu leen rey jigéen, bu leen rey xale, bu leen lakk dëkk, bu leen lakkub tool. Kon moo jàngale ni ñuy xaree. Boroom alal yi moo leen jàngal ni ñuy yore alal, nuñ koy saytoo, di ci génne ak Yàlla ak jaam ñi. Ñi seen loxo jotul seen ginnaaw mu jàngal leen nu ñuy muñe ak nu ñuy jomb jombloo. Ñi am doole mu jàngal leen nu ñuy yërëme ni ñi ñu néew doole ñi. Ñu néew doole ñi mu jàngal leen nu ñuy dëgërloo ci Yàlla. Moo xamal mag ñi nu ñuy téye gone, xamal gone yi nu ñuy wege mag ñi. Moo jàngal boroom kër yi nu ñuy yore seeni soxna ak seeni njaboot, waaye soxna itam nu ñuy nekk ci seeni kër, lépp moo ko jàngale. Bàyyi nu ñuy yore seeni doom ak doom yi nu ñuy toppe seeni baay, ak itam nag nu ñu yërëme jaame Yàlla yëpp. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Kii mooy ki nga xam ne bu daan dox malaaka yi dañ koy dar, escorté ko, lu ko soob ñu def ko, waaye mësta def ab safaan. Mooy ki nga xam ne danaan xiif bay fab ay doj di ko takk ci biiram ndax mën a taxaw naafila. Soxna si ne ko: yow mi nga xam ne am nga lépp, ñàkkoo dara, coono bi ngay teg sa bopp loo ci jublu? Mu ne ko: afala akuna abdan shakuran, li ma Yàlla defal moo tax may sant Yàlla. Mooy ki nga xam ne àdduna da ko dëgmal, lu mu bëgg mën na koo am te bëggutoon dara. Mooy ki nga xam ne bi muy génn àdduna tey la woon na yéreem ci ab yahud ci fanweeri àndaari pepp yu mu jox waa këram. Moom daal mooy ki nga xam ne kenn xamul lu mu doon. Fa mablagul ilmi fiihi annahu basharun wa annahu duunahu aqlun wa afkaaru. Fala taqisu bna abdillahi bil fudala inna al kawaakiba yuxfiha sinimaaru. Kon bis baa nga noonu, ñu ngi koy dëgmal, Yàlla yóbbu ci bis ba ci jàmm, ñu gàmm ko ci jàmm ni ko sëriñ bi santaane, bañ cee boole lu ca bokkut. Yàlla na nu Yàlla sàmmal nag sunu kilifa gu mag gi, mu gën a gudd fan, jommal ñëpp ci aw fanam. Waaw, Yàlla jommal ñëpp ci aw fanam. Yàlla na fi yàgg lool te lépp lu mu naal Yàlla na ko àggale. Yàlla na nu ko màggal at yu baree baree bari, gàmmu ko at yu baree baree bare. Yàlla na ci daje ngërëmul Yàlla ak mbégum sëriñ bi, ndax bu Yàlla gërëmee sëñ bi bég, bu sëñ bi bégee Yàlla gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله الذي أنعم علينا بإظهار سيد البشر وقدر ولادته في هذا الشهر الشريف الأزهر، وفي ليلة ولادته فاق نوره أنوار النجوم والقمر، وعكف على منزل آمنة الطير وهلل وكبر، وانشق إيوان كسرى ومال وانكسر. فسبحان من أرسله كافة للناس فبشر وأنذر. أحمده حمد من أمر بالمعروف ونهى عن المنكر، وأشهد أن لا إله إلا هو وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صاحب المعجزات التي بطول الزمان ذكرها ينشر. فصل اللهم وسلم وبارك عليه وعلى آله وعلى من هاجر لله وله وعلى من آواه ونصر وعلى الذين اتبعوهم بإحسان يا ملك يا مقتدر. أما بعد، فيا أيها الناس، سبق في علم الله كما ورد في الخبر ما كان وما يكون وما غاب وما حضر، إنه بكل شيء محيط. علم ما كان وقبل أن يكون، وما هو حاليا يكون، وما لا يكون وسيكون، ومتى سيكون ذلك وأين سيكون، وعندما يكون كيف سيكون.
بديع السماوات والأرض، وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. فسبحان ربنا رب العزة عما يصفون وعما يشركون. سبحان من اطلع على خلقه فعلم طاعة من أطاع وكفر من كفر. قبض قبضة من خلقه وقال: هذه إلى الجنة ولا أبالي، وهذه إلى سقر. وقبض قبضة من نوره وقال: كوني محمدا سيد البشر. فكان بين يديه كالمصباح الأنور، وخلق من نوره جميع الأنوار والكائنات، وكان اسم الرسول على العرش مسطر مكتوبا عليه: لا إله إلا الله لا أغفر لقائلها حتى معها يا محمد تذكر. فلما أراد الله أن يخلق آدم أبا البشر أفرغ على طينه قطرات من نور النبي المفتخر، وقال لها: كوني آدم، فكانت كما جاء في السير. وفي الحديث: من كرامتي على ربي أني ولدت مختونا ولم ير أحد سوءتي. وعنه أنه قال: إن الله اصطفى كنانة من ولد إسماعيل، واصطفى قريشا من كنانة، واصطفى من قريش بني هاشم، واصطفاني من بني هاشم. وروى هذا الحديث مسلم في صحيحه. أما الأول فهناك اتفاق واسع من بين المحدثين على أنه ضعيف. وعن ابن عمر رضي الله عنهما: خلق الله الخلق فاختار من الخلق بني آدم، واختار من بني آدم العرب، واختار من العرب مضر، واختار من مضر قريشا، واختار من قريش بني هاشم، واختارني من بني هاشم، فأنا خيار من خيار. رواه الطبراني وآخرون. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الملك المعبود الواحد الأحد اللطيف الودود البصير الذي يبصر جريان الماء في الحجر الجلمود، ولا يخفى عليه دبيب النملة السوداء على الصخرة الصماء في الليالي السود. أحمده سبحانه وتعالى، وأشهد أن لا إله إلا هو وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبي تشرفت به الآباء والجدود. فصل اللهم وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين ما نبت زرع وأورق أما بعد، فيا أيها الناس، ظهر الحق المبين والعيون عمي لا تراه، ووضح الطريق المستقيم، فليرجع المفتري عما افتراه. ففي مثل هذا الشهر المقبل ربيع الأول طلعت شمس الإيمان وذلت عبدة الأوثان، وظهر دين الإسلام بولادة سيد المرسلين. خرج من بطن أمه معتمدا، وبالملائكة الكرام معتضدا، ناظرا ببصره الشريف إلى السماء مقطوع السرة مختونا، مباركا على الأمة مأمونا. وظهر معه نور أضاء له قصور بصرى، وأطلع الله في السماء نجوما فصيرها للشياطين رجوما. ولم يزل عليه الصلاة والسلام ولوائح السعادة تلوه على شمائله، وبراهين السعادة تظهر بدلائله، حتى استكمل من السنين 40 أرسله الله لكافة الخلق أجمعين. وفي الحديث: كنت نبيا وآدم بين الروح والجسد. وفي القرآن الكريم أمر من الله بالصلاة عليه، قال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فصلوا عليه إخوتي وسلموا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسر فذكر إن نفعت الذكر سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيى. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا لك الحمد.
الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا لك الحمد.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
السلام عليكم.
السلام.